Faslun, lii ab dog la, fii sunaniha, ca sunnay julli. Wal naati, dinanu la indil, baxdaha, lenn ca sunnay julli, bi adadi sunani, muy limab sunnay julli. Bu loolu jeexee, wabil fadaili, ñu indil lan mooy ngëneeli julli. Jàppal ne nag sunna mooy li nga xam ne bu ca benn manqué ca julli, julli du yàqu. Bu ca ñaar manqué ca julli, julli du yàqu. Waaye nag am na foo xam ne boo fa wàññee ñaar, julli yàqu. Fi ak sujootaloo ko sujootab xabla salaam, muy ñaari sujoot taayawaat sëlmal, loolu mooy xabla salaam. Bu dee danga wàññi ñaari sunna yooya, faaw nga defal ko noonu mbaa sa julli yàqu. Dinañ la joxoñ foofa fan la. Dinañ la joxoñ tamit fa nga xam ne boo fa yokkee ñaari sunna te sujootaloo ko, sujoot ba dalay topp doon lante ne at la, foo ko fàttalikoo nga laab jublu penk sujootal ko, yéene ko mu doon sujootab baxda salaam, muy ginnaaw sëlmal. Kooku moom lu mu yàgg-yàgg boo ko fàttalikoo rek danga koy def. Bi nga xam ne nag moom boo ko fàttee te defoo ko ba jóge fa julli yàqu, mooy sujootab lu jiitu sëlmal. Kon baxda salaam moo gën a oyof ci xabla salaam. Xabla salaam mooy jiitu sëlmal, moom boo ko fàttee def te war koo def te defoo ko ba jóge fa rek, ba mu yàgg rek julli ga day yàqu. Par contre kooku di baxda salaam nag, mooy ginnaaw sëlmal, moom boo ko fàttee def ba jóge fa, doon lante ne at la nga fàttaliku ko, laabal jublu penku rek, def ñaari sujoot, taay sëlmal, yéene mu dabi julli ga, day baax. Yépp nag dinañ la ko joxoñ benn par benn. Buñ la joxoñee sunna yi ba ñu jeex, wabil fadaili, ñu joxoñ la ngëneel ba mu leer. Jàppal ne nag la tudd ngëneel moom, boo ko indee julli gën a baax, boo ca indiwul benn du tee sa julli baax. Dinañ la ko jàngal nag bi nasmin, ci ay nose, muy woyu rafet, woyu ëroot ci téere bii, bi nasmin asani, ci woyu ëroot yu rafet yu jekk ba lépp leer ci sa bopp. Aywa, jàppal yow mi jàng sa diine. Minha, bokk na ca sunna ya, al liqaamatu, liqaam. Jëmmi liqaam moomu ngay jàng booy taxaw di waaja dugg ci julli gi, sunna la ca julli. Wa suuratun talat, saar ba nga xam ne topp na faatihatan ca faatiha, muy saar wa ngay jàng ginnaaw boo jàngee faatiha ba pare. Jëmmi saar woowa sunna la ca julli. Maa xiyaamin, taxawaay ba nga taxaw sax fa xat sabat, ci lu sax, jëmmi taxawaay ba nga taxaw jàng saar wa sunna la ca julli. Wasirra, ak jàng ndànk, boo tolloo foo war a jànge ndànk nga jàng ndànk ba kenn du ko dégg. Jëmmi jàng ndànk googa sunna la ca julli. Wal jëhra kaza huddahoo, lim nañ ko mu bokk ca sunna ya, muy jàng ca kaw. Kon jàng fa nga war a jàng ca kaw, boo fa tollee jàng ca kaw, jëmmi jàng ca kaw ga sunna la ca julli. Wa sami allahu liman hamidahu, ak baatab sami allahu liman hamidahu, muy yow mi nga xam ne yaa jiite te mboolo topp sa ginnaaw, boo ne sami allahu liman hamidahu, jëmmi sami allahu liman hamidahu ja nga wax, jëmmi baat booba sunna la ca julli. Fa kullu takbiirin, ak bépp allahu akbar bu nekk ci biir julli gi, jëmmi baat boobu sunna la ca julli.
Si waa ma xuddima, budul allahu akbar ja nga jëkka wax nag tabbi ca julli ga. Allahu akbar ju jëkk jooja nga wax tabbi ca julli ga moom farata la. Joxoñoon nañ la ko bi ñu lay jàngal faratay julli. Kon yeneen allahu akbar yi nekk ci biir julli yépp, jàppal ne ay sunna lañu ca julli. Fa sunnatun ala ittifaaqil ulama. Allahu akbar yépp budul bu jëkk ba ay sunna lañu ca julli ci dëppook mbooleem woroom xam-xam yi. Aywa, wa hakaza, naka noona tasahudaani, yaari taaya ya, ñoom ñépp ay sunna lañu ca julli. Wal juloos, ak seeni jataay, toogaay ya nga toog di wax jëmmi taaya ya, jàppal ne toogaay yooya tamit ay sunna lañu ca julli. Ilaa ibtidaa taxliili, toogaay ba nag dem na ba fa ngay segge julli ga, muy fa nga waxe taay ju mujj ja nga xam ne ca ngay julli ci yonent bi, ñaanaale fa. Ñaan googa mooy la ngay segg ngir sellal sa digg ak sa boroom, sa toroxlu, ñoŋal julli ga. Segg googe mooy la ngay ñaan sa boroom. Ñaan ya nag benn gënu ca: Allahuma ixfir lii wali walidayya wali jamil muminina wal muminaati. Ci alxuraan la nekk. Yow sunu boroom, yal nag ma jéggal, yal na nga jéggal sa yaari waajur, yal na nga jéggal bépp jullit bu jigéen ak bépp jullit bu góor. Ñaan googu dafa daj àddina gépp, te li ci boole jullit yépp moo tax nag am na kaaraangeeg segg goo xam ne Yàlla mën na koo nangu, ndax yemale woo ko ci sa bakkan dong. Kon ñaan gu segg jullee ngoog. Mu ne ilaa ibtidaa taxliili, ba ca tàmbaleeg segg ga ngay segg julli gi. Xaaloo wax na loolu nag arrahiis, kilifa ga ngay tànge xam-xamu feq ci ëttu yenent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba tey ña nga lay limal sunnaay julli. Taqdiimu naa, jiital ganuy jiital faatihatan, jëkk a jàng faatiha ca julli, allah suwar, dog caa teg saar wa. Jëmmi jiital faatiha dog caa tegu saar. Yuxrafu, ràññees na ko sunnatan, muy sunna ca julli, lada ahli nazar, ca ñay waroom ak settantal xam-xamu fiq ci diine, rawaate na ca julli. Taslimatun saaniyatun, sël malab ñaareel, lil muqtadi, ñeel ka topp ca ginnaaw imam. Jëmmi sëlmalab ñaareel booba, ziidi, jëmmi sëlmal ba da cay dolle isaaratan, maanaam mu junj boppam, mel ni ku ko jëmale ala imaamihi, mu jëm ca imaam ja ca kanamam. Defe ko noonu moom sëlmalab ñaareel ba ca kañu jiite, boo ca tolloo sunna la ca julli. Waaye nag kooko kañu jiite rek la nekk ci aw loosam. Wa misluha, am kemam, saalisatun, sëlmalab ñetteel ba nga xam ne loo sëlmal ba àllaa man yaa ngi koy jëmale sa bopp, junj ko mu jëm ca ka nga xam ne kaana ma nga nekk fi yasaarihi, ca sa loxob càmmoñ, muy ña nga bokkal julli ga. Sëlmal ba ngay sëlmal mu jëm ca sa loxob càmmoñ yi woowa, yaa ngi koy ñaanal mbooleem ña nga àndal julli ga. Loolu tamit boo ca eggee nga defe ko noonu, sunna la ca julli. Yow mi jàng sa diine nag te bañ cee juum, faax ful mala, na nga xeeñcu la mboolem diine ña ca ëpp lañuy jëf, nga di ko jëfe. Waxudda, bokk na lañuy lim min sunaniha, mu bokk ca sunnaay julli. Yaa saahibi, yow saa àndaale mi nga xam ne danoo ànd di jàppalante ci diine, jàppal ne.
Aljahra, muy wax ca kaw, aydan ba tey, bi salaami, ca boo demee bay sëlmal nga wax asalaamu aleykum ja ca kaw, alwaajibi, lu war la. Jàppal ne defe ko noonu sunna la ca julli. Wa hakaza, naka noona, salaatuna ala rasool. Jëmmi julli ga ñuy julli ca yonent ba ginnaaw taaya ju mujj. Jëmmi julli googe ngay julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, jàppal ne sunna la ca julli. Salla, yal na nu Yàlla jullil ñun jullit yépp, alayhi, ca yonent bi. Man Yàlla mi nga xam ne axtaalahoo, moo jox yonent bi alwusool ak àgg. Moom jëmi sunu borom moom, yal na nu jullil ca yonent ba, amiin, yal na Yàlla nangu. Ba tey ñoo ngi lay joxoñ sunnaay julli. Loolu mottali woy la woon. Anaytu la ma bëgg nga xam ko mooy jëmmi julli ga ngay julli ca yonente ba nag, ma ngay xewe fii tasahudi laaxiri, ca taayu ju mujj ja. Foofee boo fa tolloo fa ngay jullee ci yonent bi. Jàppal ne wax nañ la ne jëmmi julli ca yonent bi te muy xewe ca taay ju mujj sunna la ca julli. Wa sajdatul anfi alal masxóori. Booy sujjoot tamit nga fexe ba yii yépp ñu lay waaja limal tegu ca suuf. Jëmmi tegu yooyu yépp boo leen boolee benn sunna la ca julli. Mu ne wal kaffi, say tenq ak sa bakkan nañu tegu ca suuf. Mooy wa sajdatul anfi, booy sujjoot na bakkan balaal suuf. Alal masxóori, ca lañu siiwe sunna la ca julli. Wal kaffi, ak tenqi loxo ya, wa rugbati, ak bëti oom ya, atrafil xadam, ak cati waaraami tànk ya. Yooyu yépp tegandoo ga ñuy tegandoo ca suuf, lépp amee noona, lépp boo ko boolee benn sunna la ca julli.
Wa suturatun li xayri maamumin, ak bantab sutura ca ka nga xam ne jiite na mbooloo ma, mbaa mu ànd moom dong di julli.
Nag mën naa doon bant, mën naa doon am taax, mën naa doon garab, mën naa doon ëpp miir. Na doon loo xam ne daal ku nar a jaar ci sa kanam jaar ca ginnaaw loola rek. Ya um waawaaw, noonu lay demee de. Ah, nii ma bëgg mu leer la bii ci jëmmi bantab sutura bi nag. Alfazza, ki berek juleem faaw mu teg ko ca kanamam. Maal imaami, ak ka nga xam ne moo jiite ñépp, muy imaam ba, faaw mu teg ko ci kanamam. Aqaluha, la gën a néew duri ca lañu xam ci jëmmi melokaanu bantab sutura bi nga war a teg sa kanam ba kenn du dox sa kanam. La daal ahlaami, fa woroom xam-xam ya géeju ci xam-xamu fiq, na muy mel mooy xillasu rumhin, na dijje ni ab xeej, maanaam na tol ni boog aw yat. Alxóodi, bu tolee ni yat baax na, bu dijjee ni xeej baax na. Maxtooli siraa, ànd ak nag mu am guddaay bu tol ni diggante sa cati we ba ca fa sa conco ne, maanaam diggante sa conco, muy fii loxo bi bankoo ca dend ak përëg ma, wàcc jëm ba ca cati we, na tol noonu, na gudde noonu. Xayru mu was wisin, bu mu doon tamit luy yëngutu. Mu daaman, na sax ci benn bërëb, nga samp ko mbaa nga tëral ko ci sa kanam mu ne fa tekk. Saa naqaa, na nekk lu laab, bu mu nekk lu ànd ak sobe, bu mu nekk lu ñaaw ba booy julli nga di ko xool ndax ñaawaay bi moom bant bi, ba mu nekk lu rafet lool ba booy julli rafetaay ba sam xel di ca nekk di ko xool ndax xoy-xoy ja ca nekk ak taar ba. Na doon bant bu simple rek, mbaa ab sées, mbaa miir ba rek, mbaa garab ga rek, mbaa yu demee noona. Moo tax ñii décorer jàkka yi tamit nañu bàyyi xel ne waruta rafet ba nga xam ne kay julli ci jàkka ja xel ma day nekk ca décor yi jàkka ja, wala ñi nga xam ne dañuy julli ci jàkka Sol yére yu am ay dessin ba tax ñi topp seen ginnaaw seeni xel day nekk ca dessin yi ca yére ya, mbaa yére yu ami bind ba tax ñi nekk sa ginnaaw, yow mi sol yére yi ami bind, seeni xel di jàng mbind ma mbaa nu juy xool nataal ya ca nekk. Kuy julli ji daal war ngaa sol yére yu neutre yu amut yenn nataal yoo xam ne day attirer attention jullikat ba koy xool ba mu mën a yàq dara ci ak julleem. Yaa ngi jàng téeréeb Sëriñ Tuuba bi ñuy wooye Al Jawharu Nafis,
Page 29. Na sell, na njàngale mi sell, na xamle gi sell. Nit ñi bañu ñoo xam, dañoo gisul ku leen jàngal njàng mu sell. Nay sell tey leer, na set wecc. Wasalaamu aleykum